Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, fu waay mën a nekk nag, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Tey lenn ci kër yi diine yi ñoo dellu si waat. Duut bari wax nag, déedéet, dañu bëgg jàmm, ndax réew mi kat bu ñu sàgganul musiba dana fi tàbbi. Te fii ñu toll nii, jàmm rek lañ war a souhaiter ñun ñëpp, muy président bi, muy opposition bi, muy kër yi diine yi. Jàmm rek lañu war a oote ñun ñëpp. Dafa mel nag jàmm nag dafa bëgg a daw, dafa bëgg a dàqu, ndax élection yu ñu def dimanche ba 5 fan kenn mënul am lu leer. Kon lu lëndëm a ngi bëgg a dugg, lu lëndëm a ngi bëgg a dugg de. Yéen ñi yor direction élection nag, ngeen la waaye ñu ngi leen di ñaan, ñu ñëpp ay mbokk lañ, ay gor lañ, ay doomi nit ñu baax lañ. Ngeen la waaye dañu fexe teg li fi mag ñi bàyyi woon, muy dëgg ak njub. Suñ bëggoon lu leer, ay élection warul dem ba 5 fan, mënul nekk. Su amee rek am na lu bëgg a xew, am na ak jubadi gu bëgg a lalu ci biir. Déthié Fall nag, démb ci conférence de presse bi déglu nañ leen, lenn ci kër yi diine yi déglu nañ leen. Li ngeen wax mooy dëgg, nañu kontaat kees yépp. Yéen waa direction élection Sénat, yéen ñëpp xam ngeen ne loolu mooy dëgg. Nañu yàq kees yépp, dajji ko, kontaat ko, Sénégal yépp xam di xew, ñu doog a publicité. Waaye buñ bàyyi rek pouvoir bi nekk ci 5 fan bay ba matal li muy def ne acc nañ wax, déedéet. Nañu dajjiwaat kees yi, xool procès booy yi baax, xool bu fekkee am na ay falsification ñu xam ko, mu leer nit ñëpp, leer askan wi. Su boobaa bu ngeen déclaré résultat, kenn du mer. Ñu ngi gërëm Alaaji Ousmane Pouy Tajidine ba ca Paris, dégg nañ taxawaayam ci réew mi, ñu ngi koy sant di ko gërëm ak képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu. Bàyyiwuñu kenn, immigré yeeg layifkat yeeg mboolem yi ne ci réew mi di coow ngir Sénégal baax, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Lenn ci kër yi diine yi nag ñoo am jaaxle ci ay élection yu bëgg a am 5 fan te résultat mënul génn. Ñu xam ne loolu ak ndëngateen ciy bëgg a dugg. Suñ bëggee lu jub, élection yi warul passé 2 fan. France ñu ëpp fuuf, ëpp ñuy nit. Biñ defee élection ci suba si rek résultat yi leer. Lu tax ñun mënuñu ko def? Am na loo bëgg a xew. Léegi yéen waa opposition bi, ñu ngi leen di ñaan, ñun lenn ci kër yi diine yi, bu leen nangu ñu publicité tant que dajewu leen kees yi, xool li ci biir yëpp, Sénégal yi xamandoo ko, parce que seen souffrance yi bëgguñu ko perte de. Su ngeen ko defee, population bi dañ leen mere, parce que dañu xëtt taw bi dem wote ji. Kon nag bu lëndëm lëndëm naree am, fexe leen ba mu leer, ñëpp xamandoo lu leer. Lu leer mooy nañu dajjiwaat kees yëpp, compté ko. Bu kenn d'accord ñu joxe résultat yi tey, ndax dafa yàgg. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen gërëm, di leen balu àq. Jàmm ñu tax a jóg, parparloo wuñu, waaye li ñu gis dafa tey xel, dafa tey xel, dafa tey xel. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum.